Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar, yéen ñi ñuy siifur seen YouTube boobu di Fathul Xarib. Képp koo xamante ni danga néew kattan, ñoo ngi lay digal nga def lii. Balaay loolu, ñoo ngi wax képp koo xam danga bëgg a ñàkk sa njaboot ba duñu la moy, moo xam sa soxna nga ñàkk koo wóolu bañ mu moy, wala say doom yu jigéen nga bañ ku leen yàq. Képp koo xam si ni déggante nañ ci rek, danañ la ko saafaraal ndem som na Yàlla sunu borom. Képp koo xam danga néew kàttan, moo xam dangay sëy di gaaw a bàyyi, wala sa sàkkara day jóg te du am doole, wala xeet yooyu yëpp ku mu gàllankoor, maa ngi lay digal nga def lii: Fama lahu min quwwatin wala nasirin ak inna quwwati lillahi jamian 313. Benn bu ne na ngay bind 313. Soo pare nga boole ko ak reenu senjeng, di ko naan kaas wit suba, kaas wit ngoon. Incha allahu rabbi, ku ko def di nga am kàttan gu la yéem. Ñu ngi leen wax ngeen gën di wéy di abonné. Képp am looy laaj nga commentaire ko, suñ la si mënee tontu, ñu ko jot gi maye ñu tontu la si, incha allahu rabbi. Lépp lu ñu fi dugal rek, képp ko ko jëfandikoo, Yàlla na la suñ boroom defal tawféex ba li nga si sàkku nga am ko. Barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi baalu ñëpp àq.